Li gën a fës ci xëtu bopp yëlekaay yi, dañ koy doore ak yëlekaay bi léegi Les Échos mi dellu soit ci maanaam njombe lañ ko mën a jàppe sax sur bu xew fële ci Yëmbal Nord. Mu mel ne kon benn soxna rek moo tàbbal doomi wujjam ci teen. Mu mel ni kon kooku mu tàbbal sax ca teen ba di ab xale bu jigéen boo xam ne ay atam mën na ko xayma rek ci 14 weer képp. Moom sax lañ ko tudde woon. Moom bi mu defee njombe loolu ba noppi nag daa di daw làqatu ji fa nga xam ne moom moo di Kébémer. Loolu la xam ne yëlikaay bi di Les Échos ci page 3. Ñu wax ci leneen ak prochain coach des Lions. Mu mel ni kon Sénégal ci boppam mooy Sénégal ci boppam mooy wuutu ki di Aliou Cissé ci boppu équipe bu Sénégal. Augustin Senghor moom moo xam ne lu mel ni jarul sax ñuy sori, ndax li ñu soxla yépp ci wàllu xarañteef ci wàllu football am na ci réew mi. Moom nag dinañ ko delloo njukkal sax, moom mi lay di Aliou Cissé. Loolu la xam ne moom mi lay di Augustin Senghor ci page 8. Ñu des ba tey ci Les Échos ci page 5 ak kile di Fatou Thiam ñaawlu bu baax a baax doxalinu Yacine Fall ci coow le amoon fële ca Maroc. Mu mel ni kon salfaañe na dëgg-dëgg wala bokk daal dinay mel ni lu ñagasal li nga xam ne rek wala yàq li nga xam ne mooy diplomatie bu Sénégal. Waaye nag fexe na bay mel ni kuy gën a suufeel li nga xam ne mooy réew bu Sénégal. Loolu la xam ne moom mi lee di Fatou Thiam. Ñu des ba tey ci Les Échos ci page 2. Mu mel ni kon ki lee di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di njiitu réew mi ak nekkoonam foofa ca King Fahd Palace. Mu mel ni kon jamono jile ndax day ñuy fay enveloppe boobule wala bokk dañ ko dalaloon foofu rek ci li nga xamante ni bi rek moom mooy gratuitement. Loolu la xam ne yëlekaay bi di Les Échos ci page 2. Ñu wax ci leneen ba tey ci wàllu ku jéggi clamé ji woon ki lee di Ilimani Jori ni Ousmane Sonko foofu ca Conseil constitutionnel. Mu mel ni kon moom mi lee di Ousmane Sonko nag daal dinay maanaam daal dinay wut ak kuréel goo xam ne ay avocat lañ, seen xayma toll ci 10 avocat yoo xam ne rek fas démb ni ki démb dem nañ déposé ji li ñuy woowee mémoire de défense. Ci page 2 la ko xam ne yëlekaay bi lee di Les Échos. Le Soleil national la ñuy daal di tàbbi rek. Moom nag dafa daal di fësal protection sociale mieux ciblée les bénéficiaires. Loolu la daal di xamle ci yëlekaay. Mu ni li soxal lépp lu jëm ci wàllu protection sociale. Mu mel ni kon dëgg-dëgg am na ñoo xam ni war nañ leen a seet ba gis leen, daal leen ko jébbal, ndax ñoom ñoo ko gën a yelloo. Mu mel ni kon ab communiqué sax la ci def li nga xam ne rek moom mooy conseil des ministres. Ñu dellu si ci page 2 ak 3 ci Le Soleil national. Ñu wax ci recours contre Sonko et Barth, éclairage des deux spécialistes. Moom it recours yooyu ñu dugal ngir kile di Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Mu mel ni kon am na ci ay way xeltukat yoo xam ne seen xam-xam xarañ na màcc jëm ci wàllu boobule. Indi nañ ci ay leeral ci Le Soleil national ci page 4. Ci Le Soleil national la ñuy des ba tey sax ak li nga xam ne rek moom mooy concurrence lañ ko mën a jàppee, TER bi, BRT ba ci VTC. Mu mel ni kon taximaan yi jamono ji nag mënees naa wax ni nekk nañ dëgg-dëgg ci ay jafe-jafe ci ñàkkum client. Mu mel ni kon ñi nga xam ne ñooy taxi jaune ñoom fees nañ bu baax a baax ci yëlekaay bi di Le Soleil national ci page 10. Ñu des ba tey ci Le Soleil national ak ki nga xam ne mooy Marème Ba di secrétaire général bu Biennale de Dakar. Moom nag li wax nee ne lépp yemb na ngir daal boobule xumbuteef ñu amal ko ci app bi nga xam ni moom la ñu bëgg mu daal di am. Loolu la xam ne yëlikaay bi lee di Le Soleil national ci page 18. Mbokk yi safoo di ànd ak Mouhalim Info, asalaamaaleykum. Tey jëlee ci alxames ji dëppoo ak 10 fan ci weeru octobre ci atum 2024, ñu leen di jukki li gën a fees ci xëtu bopp yëlikaay ci mel ni Walf Quotidien, Enquête, Vox Populi, Sud Quotidien, La Tribune, L'As, L'Observateur, Libération, Bis Bi Le Jour, Le Quotidien, Yor Yor bi, Le Soleil national. Yooyu lañ leen jukkil. Bokk na li ci gën a fës dellu siwaat na ci wàccaayu jongante njiit jongante falum député yi war a am 17 fan ci weeru novembre ak yeneen yoo xam ne indi nañ ko ci yile yëlikaay. Léegi léegi ñu fas yéene leen ko faram fàcceel.
Ñu tàbbee ci yëlekaay bi lee di li Quotidien, moom dafa daal dellu soir rek ci recours en annulation des candidatures de Sonko et Barthélémy Dias. Mu mel ni kon les états-majors en situation d'alerte jamono jëlee rek nga xam ne rek ñu bëri ñu ngi wax di laam-laame li nga xam ne mooy ñu neenal candidature bu Sonko ak Barthélémy Dias. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite ci wàllu kàngam ci seen coalition yooyu, mu mel ni kon ñoom jamono ji ñu ngi taxaw taxawaayu artu. Mu mel ni kon loolu la yëglekaay bi li Quotidien xamle. Bu nekkee nag bañ a dëggal candidature bu kile di Barthélémy Dias, mu mel ni kon waa Sàmm Sa Kàddu boo moytul danañu lajj ci li nga xam ne moom mooy seen tabel googule. Bu lee waa coalition boobu tey sax ñu ngi ragal ni lii coow ji lépp la ko waral daal mooy fexe rek ba déstabiliser seen adversaire politique lañ ci jublu. Mu mel ni kon mandataire bu Sonko tamit daal na yóbbu fële ca Conseil constitutionnel li ñuy woowee mémoire de défense. Moom ndax nee na am na yaakaar bu rafet ci mbir mi. Ñu wax ci port bu Ndaayaan ak li mën a jur ci ay xëy lu toll rek ci 22 000 yoo xamante ni bi rek ci wàllum xëy la dinañ ko xaar. Loolu nag ci long terme lay doon. Ba tey ci wàllu équipe nationale ak ki nga xam ne rek moom mooy ak li nga xam ne kan mooy wuutu Aliou Cissé. Yëlekaay bi la tamit dellusiwaat na ci di li Quotidien. Malick Sall doonoon fii jëwriñ ju ñu dénkoon lépp lu jëm ci wàllu yoon ci nguur gu Macky Sall, moom nag daat nay wàcc ca gaal ga, maanaam gaalu ko APR. Moom mi la di Malick Sall kon bàyyi na li nga xam ne mooy seen coalition boobule, rawatina APR. Mu mel ni kon yëlekaay bi dellusiwaat na ci di li Quotidien. PDS ak Mayoro Faye mi nga xam ne moom la ñu tabbu léegi secrétaire général chargé des relations internationales, jëflante ak waa bitim réew, moom lañ ko tabbo léegi ca biir PDS. Ñu tàbbi ci yëlekaay bi di Bis Bi Le Jour, dossier de négociation des contrats pétroliers et gaziers, les craintes des experts. Loolu la yëlekaay bi daal di xamle. Mu mel ni kon càmbaraat bépp lu ñu xaatimoon rek jëm ci wàllu pétrole bi ak gaz bi ci réew bu Sénégal. Mu mel ni kon ay kàngam di ay gëstukat ak li nga xam ne moom moo ci juddoo ci seeni njàqare. Mu mel ni kon jamono jile nga xam ni sax mbir moomu lee di xoolaat yooyu le contrat, ndax buñ ko tuddee rek du indiwaat li nga xam ne rek moom mooy ay jafe-jafe ci li nga xam ne moom mooy doxalin wi ci ñi nga xamante ni bi ñoo dugaloon seen koppar ci yooyu le réalisation. Waaye tamit li soxal li nga xamante ne bi rek mooy résultat yi xaarandi jamono jile ci élection législative yi nga xam ni ñëpp a ngi koy bàyyi gët. Waaye tamit li soxal commission bi nga xam ne moo war a xoolaat càmbar yi ci yooyu la contrat ak li nga xamante ni bi rek moom la dëgg-dëgg moom moo juddoo wala loolu moom lañ dugal ci wàllu koom-koom ci Woodside, ak li nga xamante ni moo soxal tamit recette yu njëkk yi nga xam ni rek Sangomar am na ko, ñu koy xaarandi moom it 2025. Waaye tamit li nga xam ne mooy bor boo xam ne amal na ko ñi nga xam ne ñooy ay partenaire am ci projet Sangomar Jeta. Am mel kon Petrosen ba tey mi ngi am lu muy ragal ci wàllu taux d'intérêt. PCA bu Woodside dalal na ko kile di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yëlekaay bi léegi di Bis Bi Le Jour moo ci dellu siwaat ci page 6 ak 7. Ci page 4 la ñuy des sax ci Bis Bi Le Jour ak li nga xam ne moom mooy fële ci Linguère ak kile di El Malick mi nga fas yéene xeex nag bu baax foofu ca Jolof. Moom mi la nga xam ne rek moom mooy xalaatam ak li nga xam ne rek moom la doon gént, moom mi la di buur ba, ak li nga xam ne moom na ko indil ay jafe-jafe. Samba Ndiobène Ka fële ca Daara, Aly Ngouille mi nga xam ne abstention maandu la bëgg a woote ci yile élection, ndax doonu ni kon dañuy wooteel ñi nga xam ne rek ñooy waa Pastef. Pèlerinage fële ca à la Mecque, mooy aju Màkka. Kon am nañ délégué général bu bees, ñu koy wax le général Mamadou Gaye. Ñu wax ci leneen ak li soxal lépp li nga xam ne moom lañ jàpp ne moo gën a far te jàmp ci réew bu Sénégal. Ki lee nag di Ilimaane jëwriñ mi ngi sàkku liggéey bi ñu doon amale ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi di ay ministre. Ci page 2 la ko xam ne yéelekaay bi le di Bis Bi Le Jour. Ci page 2 ba tey la ñuy desandi sax ci Bis Bi Le Jour ak li nga xam ne moo soxal bourse de sécurité familiale. Njiitu réew moom li mu bëgg rek ñu gën ko yokk ci ñi nga xam ne war nañ cee jot. Loolu la xam ne Bis Bi Le Jour. Ñu tàbbi ci Le Quotidien. Législative APR sous tension dans le Fouta, hypothèque sur le Titre foncier mu mel ni kon daal fële ca diwaanu Fuuta moom jamono jile waa APR ñu ngi ci ay jafe-jafe dëgg. Mu mel ni kon ndax seen titre foncier boobu rek des koy bëgg a ñàkk ak démission boo xam ne rek fësal na ko clé di maître Malick Sall mi fas yéene sax boo moytuwul woote ngir ñu bañ a woote ji ci yooyu le jongante. Li ko waral nag moom mooy coowal tabb ci liste yi. Macky Sall ci boppam moom mi ngi jéem lépp lu man ngir jéem a dajalewaat ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay àndandoo yi démbam. Loolu la xam ne yëlekaay bi di Le Quotidien ci page 7. Ñu des ci Le Quotidien ba tey ci page 10 ak li nga xam ne mooy wàllu politique ak protection sociale ak ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu bëgg rek daal di gën a ñoŋal boobule mbir. Mu mel ni kon ci Le Quotidien del soit na ci indiwaat ci ay leeral, waaye indi na ay leeral ci li nga xamante ni bi rek moom mooy arrêté bu ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njàng mi, moo li soxal lépp lu jëm ci wàllu muuru ci école yi. Clé di Kalidou Diallo nag moom daan nay wax li nga xam ne rek mën na cee juddoo. Loolu la xamle moom mi lee di Kalidou Diallo ci page 4 ci yëlekaay bi di Le Quotidien. Ñu tàbbi ci Sud Quotidien mi del soit ci enseignement, apprentissage et port de voile dans des établissements privés, l'État cherche bonne formule. Loolu la xam ne yëlekaay bi lee di Sud Quotidien. Mu mel ni kon jamono jile ak liñ doon dund ci ay jàngalekat yoo xam ni dañu manqué, waaye salle de classe yoo xam ni manqué na ba tey, abri provisoire ak li nga xam ne mooy gerew bi ñu daan nemmiku ci ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi. Mbooleem régime yi nga xam ni jaar nañ fi, nguur yi fi jaar, indi nañ ay jafe-jafe dëgg-dëgg ci année scolaire yi. Ndax kile di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci boppam ak yile di ay jafe-jafe na nees lay def ak moom ak jamono ji nga xam ne sax ñu ngi tudd wàllu muuru ci yenn ci ay établissement privé. Mu mel ni kon benn élève boo xam ne dañ koo dàq ngir daaw muuroom ca école privée catholique Saint Bernadette ak li nga xam ne mooy communiqué bi mu génnee jëwriñ ju ndékk lépp lu jëm ci wàllu njàng mi, Moustapha Bamba Guirassy. Mu mel ni kon jamono jële état bu Sénégal mi ngi wër ba léegi dëgg-dëgg formule bu baax bi. Loolu la ñu xam ne ngir daal école, maanaam année scolaire bi, ñu amal ko ci jàmm ak li nga xam ne mooy dal, du am benn yëngu-yëngu. Loolu la xam ne yëlekaay bi li di Sud Quotidien ci page 5. Ci Sud Quotidien la ñuy des sax ci page 3 ak li nga xam ne mooy benn document administratif boo xam ni dafa soxal wàllu politique solidarité nationale ak li nga xam ne moom protection sociale. Ki la di njiitu réew mi nag daal na ci dogu. Loolu la xam ne yëlekaay bi la di Sud Quotidien. Enquête moom dafa dellu si rek ci relation entre les présidents du Sénégal, alliance, rivalité et trahison. Loolu la xamle. Mu mel ni kon léeg-léeg ñu ànd, léeg-léeg ñu daal di wujjee, waaye léeg-léeg warante amante ci njiitu réew yi nga xam ni ñoo wutante ci bopp réew mi. Mu mel ni kon ñu mën a nemmiku sax li nga xam ne mooy wor lañ ko mën a jàppee, boo xamante ni bii sax fësul lool ci diggante Senghor ak Diouf. Waaye tamit boo xoolee diggante boo xamante ni mën a jàpp ne am na lu ci lëndëm ci diggante Diouf ak Wade, waaye Wade ak Macky Sall mi nga xam ni moom it seen diggante daanaka rek ay ñol-ñol bëri woon na ci lool ba ñu mujj boolewaat seen bopp ci élection yi ñu jëm ci falum député yi ci atum 2024. Bu dee Macky Sall, Diomaye ak Sonko moom li ñu jàpp mooy kenn ku si ne rek la nga defoon sa morom moom la fas yéene fayu, muy compte à solder ci seen diggante ñoom ñooñu le. Ñu des ba tey ci Enquête ci page 4 ak li nga xam ne moo soxal recours bi nga xam ne moo am fële ca Conseil constitutionnel ak kile di Barthélémy Dias. Mu mel ni kon candidature am boobule dak mi ngi ci en danger. Loolu yéenekaay bi la xamle di la di Enquête. Thierno Bocoum moom li mu xamle rek mooy qu'ils ont 48 heures pour déposer leur mémoire de défense. Kon am nañ 2 fan rek yoo xam ni may na leen ñu daal di déposer seen mémoire de défense. Ñu des ba tey ci Enquête ak li soxal obtention de documents administratifs ci wàllu protection sociale. Mu mel ni kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci boppam jamono jële yitteel na ko lool li nga xam ne moom mooy Li nga xam ne mooy jafe-jafey askanu Sénégal. Ñu des ba tey ci enquête fële ci Yëmbal ak benn aawo boo xam ne rek dafa réer mër ginnaaw bi mu sànni doomu wujjam ci teen. Mu mel ni kon 3 fan ginnaaw boo xam ne rek fekk nañ ko moom xale boobu rek mu daal di faatu. Enquête daat na ci dellusiwaat. Ñu tàbbi ci yëlekaay bile di Libération: mafia autour de chèques falsifiés, le cerveau débusqué au cœur du trésor. Loolu la xam ne yëlekaay bile mu mel ni kon defkatu ñaawteef yoo xam ne daal mënees naa wax na bopp ba teg nañ ko loxo fële ca trésor. Mu mel ni kon ay chèques yoo xam ne dañ ko doon falsifié. Kile nag agent la bu trésor, Mansour Kane, mi nga xam ne rek dafa defar benn cachet boo xam ni baaxul, di xaar saa su nekk rek bu ñu wàccee muy daal di imiter ay signature bu payeur général. Moom sax daanoom googu daal na yóbbaale ki nga xam ne mooy transitaire bi la di Malé Seck ci ab chèque boo xam ne jot na koo jot te ñu falsifié ko, mu toll rek ci 400 ci ay millions. Mu mel ni kon ubbi nañ ab l'enquête ci wàllu googu rek di leen toppee maanaam wëlbati li nga xam ne moom moomeelu askan wi, njuuj njaaj ci wàllu chèque ak li nga xam ne moom mooy njuuj njaaj ci li nga xam ne mooy moomeelu askan wi ak lewal xaalis bu lewut. Ci page 3 la ko xam ne yéenekaay bi di Libération. Ñu des ba tey ci Libération ak ci page 6 ak li nga xam ne mooy kile nga xam ne mooy directeur général bu police nationale di Mame Seydou Ndour, mi nga xam ne rek li mu bëgg mooy police di liggéey ak askan wi bu baax a baax, ndax ñoom ci askan wi lañ bokk te mëne su leen cee génne. Kon nag faaw askan wi di liggéey ak ñoom bu baax ci yu bëree bëri. ANSD mu mel ni kon dellu soit na ci li nga xam ne mooy ay statistiques yu juillet 2024, les bons points de l'AIBD et du BAT. Mu mel ni kon wàllu statistique ak li nga xam ne jàppees na ni liggéey bu mucc ayib la ak li nga xamante ni bi statistique yi ci juillet 2024 génne na ko, muy liy génne fi nga xam ne mooy aéroport international Blaise Diagne ak fële ca port autonome de Dakar. Ñu wax ci leneen ak li nga xam ne moom moo soxal affaire AEE Power. Mu mel ni kon am na ci dëgg jamono ji li nga xam ne mooy lu ñàkk leer ci li nga xam ne mooy wàllu électrification yi nga xam ne bëggoon nañ ko def ci li nga xamante ni bi mooy yenn ci gox yeeg goxaan yi. Mu mel ni la banque Santander bloque le financement. Mu mel ni kon boobu les banques nag daal di bloqué financement yi nga xam ne rek moom moo soxaloon ñi leen di waa AEE Power. Mu mel ni kon guerre la dëgg sax wala defante boo xam ne ci wàllu yoon la ci diggante AEE Power bu Espagne ak AEE Power bu Sénégal. Mu mel ni kon ñi nga mujj ji sax fële ca kanamu doyen des juges, ca page 3 la ko xam ne yëlekaay bile di Libération. Ñu tàbbi ci yëlekaay bile di L'Observateur. Moom dafa daal di dellusiwaat rek ci benn aawo boo xam ne daal dafa daal di jël doomu wujjam boo xam ne mi ngi toll rek ci ay at 14 weer képp. Moom boobule aawo nag daal di sànni doom ja ca biir teen. Mi ngi xewe fële ca Yëmbal. Yëlekaay bi la dellusiwaat na ci di L'Observateur, waaye dellusiwaat na ci li nga xam ne mooy indi ak leeraange ci liñ leen dénkoon, muy ay ministre yoo xam ni bokk nañ ci gouvernement bu Macky Sall. Bu moytul nag kaso mi ngi leen di yott. Mu mel ni kon jamono jële yëglekaay bi li dellusiwaat na ci di L'Observateur: se faire élire député pour ralentir la machine à compression Diomaye Sonko. Mu mel ni kon ñoom ñëpp dañoo bëgg a làqatu ji ci mbalaanum kiiraay bu député yi ngir daal indi ak yeexal ci lépp loo xamante ni bi rek mënees na leen ko toppee. Mu mel ni kon li soxal tamit tout sur la haute cour, mu mel ni kon juridiction boobule nga xam ne rek procédure bi nga xam ne rek war na ko am moom boobule bànqaas ci wàllu yoon ci réew bu Sénégal. Dellusiwaat na ci L'Observateur, waaye L'Observateur dellusiwaat na ci li nga xamante ni bi tamit moo soxal li nga xam ne mooy chiffres yi nga xam ne waa ANSD joxe nañ ko ci wàllu koom-koomu réew bu Sénégal. Mu mel ni kon Kédougou, bu ñu jëlee rek li nga xam ne mooy PIB ak li nga xam ne mooy.
HBT mu mel ni kon xaw na yokku bu baax. Loolu la xam ne yëglekaay bi di L'Observateur. Mu mel ni kon li nga xam ne nag moom la ñu nemmiku tamit, mu mel ni kon wàllu ndóol gi tamit, li nga xam ne moom it yokk na lool. Yëglekaay bi la moo ko xam ne di L'Observateur. Mbir soit ba tey ci li nga xam ne mooy Augustin Senghor ci ki war a wuutu kile di Aliou Cissé. Moom nag li mu bëgg rek mooy fi mu taxawoon la taxaw, préférence nationale, maanaam fekk fexe rek ba kii nga xam ni moom la ñuy jël mu bàyyi ko ci biir réew bu Sénégal. Loolu la xam ne yëlekaay bile di L'Observateur. La Turbine la ñuy yër, mu mel ni dafa dellu soit ci les Sénégalais de plus en plus fatigués, les populations s'enfoncent dans la galère. Loolu la xam ne yëlikaay bi di La Turbine ci page 3. Mu mel ni kon jamono jile bu Sénégalais yi seen mbir doon dox dëgg-dëgg, kon ndaw ñi duñu daal di xemmem li nga xam ne mooy bitim réew bay daal di tayle seen dund ci li nga xam ne mooy géej gi. Loolu la xam ne La Turbine. Waaye ba tey it mu mel ni ay diggaate yoo xamante ni bi rek waxoon nañ ko ci wàllu dund gu seer gi, waaye wàllu luyaas bi ak li nga xam ne mooy fexe ba kenn ku ne am ab dëkkuwaay fu mu toll, ab laaj bu samp la. Mu mel ni kon la ko dale ci Senghor ba ci Diomaye, mu mel ni kon mënees naa wax ne ay géej yi diggaate la ñu daal di gis, waaye dara lañ ci sàmmut ci yooyu la diggaate. Loolu la xam ne yëlikaay bi di La Turbine ci page 3. Ñu des ba tey ci page 5 ci yëlikaay bi di La Turbine, dellu soit na ci tolluwaayu réew mi ak wàllu politique ak li nga xam ne moom la ñu jàppe ay scandale yoo xamante ni bii rek nemmeeku nañ ko ak El Malick Ndiaye, ak li nga xam ni moom mooy tontu boo xam ni jàpp nañ ko cadre yu Gëm Sa Bopp mi sàkku jamono jile ñu indi ay leeraange ci li nga xam ne mooy scandale ñu tudd ci ASER ak fële ca ONAS. Ba tey ci yëlekaay bile di La Turbine la ñuy daal di desandi ak li nga xamante ni bi rek moom la ñu indiwaat ci page 3, mu soxal nag li nga xam ne mooy village bu artisanal ak li nga xam ni ak Soumbédioune ak jamono ji li nga xam ne moo fa xew ci ay jafe-jafe. Yëlekaay bi la tamit dellusiwaat na ci di La Turbine. Waaye tamit ba tey ci page 5 ak kile di Fatou Thiam mi ñaaw lu baax doxalinu kile di Yacine Fall mi nga xam ne matas naa wax dafa dëggaate li nga xam ne moom mooy keno yi tey diplomatie ci réew bu Sénégal. Yor yor bi moom la ñuy daal di tàbbi rek, mu mel ni ko législative du 17 novembre 2024, Barth hors-jeu la daal di xamle. Kon jongante falum député yi war a am ci 17 ci weeru novembre, kile di Barthélémy Dias bu moytuwul nag du bokk ci yooyu la jongante. Loolu la xamle yëlekaay bi lee di yor yor bi. Waaye dellu siwaat na ci grève ak sitting boo xam ne rek xamle nañ ko ñi nga xam ne ñooy waa Front social mi nga xam ne jamono ji ñi ngi yëglu. Ñu waxaat ci leneen ci successeur, maanaam ki nga xam ne mooy wuutu kile di Aliou Cissé. Fédération bi daal ne génn daal di xamal ay leeral yoo xam ne daal li mu xam ne mooy ki koy wuutu moom ab sénégalais rek lay daal di doon. Loolu la xam ne yëlikaay bi le di yor yor bi. Ñu tàbb ci Walf Quotidien, moom dafa daal di dellu soir rek ci FMI à Dakar, avis de tempête sur les finances publiques. Mu mel ni kon FMI ñu ngi leen di xaaraat ci Ndakaaru ak li nga xam ne xëy na jamono ji dinañ indiwaale loo xamante ni bi rek moom mooy ay laay biir lañ ko mën a jàppe sax ci jëm ci wàllu tolluwaayu koom-koomu réew bu Sénégal. Ñu wax ci leneen ak kile di coalition bu Jàmm ak Njariñ bu Amadou Ba. Jamono ji nag démission yi takkarnaase na lool ci moom mile di Amadou Ba. Yëlekaay bi dellusiwaat na ci di Walf Quotidien ci page 3, requête boo xam ne rek candidature bu leader bu Pastef. Mu mel ni kon jamono jile juróom-ñaari juge yi fële ca Conseil constitutionnel jamono ji ñu ngi ci diggante di càmbar wàllu loi d'amnistie ak li nga xam ne mooy condamnation bu kile di Ousmane Sonko. Yëlekaay bile ba tey di Walf Quotidien dellusiwaat na ci Crimée Congo dang dengue ak li nga xam ne mooy rougeole, alerte boo xam ne def nañ ko ci wàllu épidémie boo xam ne njortees na ko, ci page 2 la ko xamle yëlekaay bile di Walf Quotidien. Mbokk yi doon ànd ak ñun, lii leen jukkiloon tey jile ci li gën a fees ci xëtu bopp yëlekaay yi. Ñu leen di jégalu baax a baax, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Jërë ngeen jëf.
Ak Touba Mbella TV, ay information yu wér te wóor. Ak Touba Mbella TV.